لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Seen mbokkum taalibe, mbokkum daara Muntaxa Gay, Tuuba Daaru Tanzil, fas yéene ànd ak yéen ci naafile yi nga xam ne baaxoon na ko ànd ak yéen ci waxtu wi. Tey jii nag di talaata, ñu nekk ci sunu guddik ñaareel ci weeru koor wi. Naafile gi di tolloog 6 rakk. Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu nee na ku ca julli 6 rakka, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon, ina a'taynaakal 10 yoon, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa ma ko doon defee. Te dees na ko ca bindal tey tuyaabay 1000 aj ak 1000 umra ak yoolu ko saraxe 1000 dërëm. Mel na ne it ku seeti 1000 ñu wopp ak ku gunge 1000 néew. Mel na ni it ku jàng ab kaamil, te dees na ko ca bindal itam tuyaaba ju ëpp jaamu Yàlla 70 at. Loolu mooy naafile gi nga xam ne tey mooy sunu guddik ñaareel. Xanaa rek di ko baamtuwaat di wax ni 6 rakka la, rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, inna a'taynaaka al kawsar 10 yoon. Noo ngi taxaw foofu di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala defal ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.